Salaamaaleykum la famille, béggee naa leen, j'espère que vous allez bien, moi je vais super bien. Di ñaanal encore le Sénégal, Yàlla may ñu coupe bi pour ce 2022 incha allah. Mais gars yi, est-ce que xam ngeen ne Sénégal xaaju maara yi nekk ci dëkk bi yépp génn nañ di wax liñ gis, ñii di wax li leen neex. Am na ñoo xam ne moom li ñuy wax damaa yaakaar nañ koy gént. Dinaa si jël tuuti nag, dañoo bari comme soq bu tuuri fi mu toll nii, mënumaa jël ñëpp. Sénégal a neex. Mais tout d'abord damay dem xooli sama yumpaañ parce que Yàlla da ko may victoire ci CAN bi. Foog ma seeti ko. Ana nga foo féete?
Waaw waaw. Barke Seydina Mohamed.
Yow yaa ngi ci café gi ba tey.
Barke Incha Allah.
Toogal. Non yumpaañ, ak sa victoire bi gis naa ni kontaan nga.
Sant rek, maa ngi ko doon xaar.
Très bien. Ginnaaw say ñaan, mbaa yaa ngi xaar coupe bi?
Yal nañu Yàlla may coupe bi. Yal nañu Yàlla may coupe bi laa wax de.
Moo gën de.
Ndax xam nañu gars yi dañ maa yeb lool ah.
Lool sax, te xam li ngay wax, xam ñi koy dégg am na ci solo.
Wallahi su nekkee man kese kese, ndam li dina ñëw fii Sénégal.
Wallaay ndeysaan.
Barakati laa ilaha illallahu.
Non yumpaañ, yow da nga bëgg Sénégal.
Man patriote laa. Sama réew mii, billahi wallahi watallahi, darajay Seydina Mohamed, wallahi bëgguma dem feneen sax.
Oh, gaynde gi sax mujjee naa triste. Mais yumpaañ, yow ak li la nit ñi di wax yépp, nan nga koy dundee? Ay sa yumpaañ bu mu wax ak Selbé na noppeeg daf ñuy um ak man, ça me fait mal may dégg sama yumpaañ porte malheur la quoi.
Nañu seet jëyi nekk malheur bi, jë bi bonheur la.
Yow kanamu bonheur sax nga yor.
Man.
Yow waaw, danga maa gëmoon.
Yàlla moo ma tiim, darajay Seydina Mohamed, billahi ñàkk ma wërsëg.
Yumpaañ, yaa ngi tooyal sama xol bi.
Yaay booy.
Bàyyi booy.
Yaay booy.
Te nga maa bañ a tooñ.
Bu dee man dong, Sénégal dina ne ci coupe bi laa wax. Su nekkee man kese dinaa jël coupe bi.
Yàlla na ko Yàlla def.
Maa ngi koy ñaan Yàlla.
Mais daal di nga fexe ba coupe bi ñëw.
Lu ma ci mën dinaa ko def.
Macha allah. Kon gars yi, sama yumpaañ incha allah dina jàpp ci coupe bi ba mu ñëw Sénégal.
Waxuma dañuy am coupe bi de.
Waaw, dégg nañ la de, dégg nañ la bu baax a baax a baax. Li ñu lay wax ci internet bi yëpp gis naa ne jël nga ko def ko leçon, jàng ko ba mu mokk rumbax. Très bien, li nga wax leer nañ, bul am leen looy ragal.
Man maa bëgg Yàlla may ñu ñu dema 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 dem, te am nañ ci yaakaar.
Looy wax gaynde yi?
Allez les lions.
Déggal loolu.
Sadio Mané ak yéen ñëpp, yow laa jiital, Aliou Cissé, mon frère, je vous aime.
Ah, loolu for na. Ñii buñ la déggee nañ la tontuwaay.
Sama victoire bi nag may naa ko président de la république. Président bi dafa réew mi.
Wuy ma, nañ ko yemale fii. Non, bul mer, bul mer, xam naa lu ma la wax, bëgguma dara lu changer sama humeur. Sëñ Moustapha Dramé, Yàlla kese, lan nga ñu mën a wax ci coupe bi?
Coupe d'Afrique bi moom ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla na Yàlla indi fi coupe bi. Di wax Sénégal yëpp nañ koy ñaan tey saraxe.
Loolu donc.
Am na ñett yu ma ci jaaxal.
Ah, mbaa jàmm la sëriñ bi?
Suñu joueurs yi nekk ci championnat yi gën a mag muy Angleterre. Bokk équipe yi gën a mag. Depuis Coupe d'Afrique bi egsi ba léegi doxatuñ.
Dafa mel ni de.
Loolu moom war nañ ci def ak seetlu.
Non, yow seetlukat nga.
Te wax na leen am na fi ci dëkk bi ay Sénégalais lam daan yoo xam ne bëgguñu Sénégal indi fi Coupe d'Afrique bi.
Ah déet waay, Yàlla kese.
Te lu ne la leen jaral.
Gars yi tey ñu laa seet si bokk.
Soxla moo ñu seet si ma. Ni ñoom ñëpp nañ dem, man nañ dem Coupe d'Afrique ñu football seen football.
Waaye déet waay sëñ bi, bul waxee dënn.
Soxla moo ñu seet si ma, soxla moo ñu woo ma, buñ ma kenn xoo nañu ba.
Déet, mais Yàlla kese, yow sénégalais nga, ci réew mi nga bokk, donc waroo toog di seetaan.
Mais football dafa araam, football xaa xama loolu.
Bu baax.
Football ab jullit wartu football, Yàlla da ko tere.
Dëgg la.
Benn jullit wartu ñaan ci football coupe bi ñëw mu ñàkk ñëw.
Quand ba critique nag.
Citoyen dëgg bu tënku ci laam ni man la war a mel.
Maanaam.
Du ci ñaan, du ci saraxe, du ci wax dara, day mën a jàpp ñàmbaram.
Ah Yàlla kese, li nga wax yëpp di dëgg la, mais xanaa du yaa doon ñaan léegi wala danga koo fàtte? Baal mu sedd. Sëriñ bi, yow Sénégal dina jël coupe bi?
Déedéet.
Kii daf may faj ak fula ji. Yow nga ne Sénégal du jël coupe bi?
Déedéet.
Ah, mais xanaa dina dem final?
Du dem sax quart de finale.
Du dem sax quart de finale?
Du dem quart de finale sax.
Yaa wax lii.
Loolu man maa ko wax.
Mbaa xeeboo ko? Ma ne li nga wax mbaa xeeboo ko?
Déedéet, du dem quart de finale.
Léegi yow comme génn nga ci CAN 2022 bi, jërëjëf ak sa kaala, dama bëgg a xam ndax Sénégal dina mës a jël coupe.
Du ma si jël coupe ci Sénégal, loolu moom suñu borom moo ko def.
Yow mii xanaa yaay borom mu am mu am, borom du am du am.
Loolu moom du am moom, Sénégal moom du ma sa jël coupe ci Sénégal. Ci Afrique moom.
Mu yéen waa lii tamit, yow la kan?
Loolu dogalu Yàlla la, dafa am loo xam ne dogalu suñu borom la. Sénégal dogalu Yàlla la boo xam ne moom moo ko def, du ma si jël coupe ci Sénégal, loolu moom suñu borom moo ko def.
Yow ak li Macky Sall wax di gaynde mi ci digg dëkk bi yépp, yow nga taxaw ne duñ dem final.
Du dem quart de finale sax.
Waaye yéen kii kan moo ko daggal assurance?
Man yow assurance bi ngay waxee nii foo ko daggee?
Lépp loo xam ne jël naa ko fi toog wax la ko rek, lu ma xam la ba pare doo koy wax, waaye man du ma wax, du ma nit koo xam ne ci neen laay wax.
Yow doo wax ci neen.
Parce que man lépp loo xam ne laaj nga ma ko, ma ne la nangam rek, xamal ne loolu lu ma suñu borom wala te man lépp loo xam ne Yàlla wan na ma ko, lu leer lay doon, loo xam ne lu ma ci wax loolu dafay am.
Dinaa ci xam dara. Léegi Sénégal comme que du dem sax quart de finale, ñaata match lay gagné?
Ñaari match mi football yëpp dañ koy dóor.
Ñaari match am yëpp dañ koy dóor.
Loolu man maa ko wax.
Sénégal moo dóor premier match am contre Zimbabwe. Ma ni Sénégal moo dóor premier match am te ñaari match dong la amagul. Waxal boog.
Tu n'es pas honte.
Non, rus na, rus na. Yow Sadio Mané bu la woowoon ni la dama bëgg nga defaral ma je marque, di nga ko mën a defaral?
Mën naa ñaan doomu aadama ba ñu fal ko ca kaw ba nga xam ne lépp loo xam ne lu muy xëccoo la rek mu nekk ca kaw. Loolu moom bu fekkee ne xool naa ko ba nga xam ne mën naa nekk moom ci kàttanu suñu borom, loolu moom dama koy ñaanal mu am.
Yow man laajuma la lool de, laajuma la lool de, je marque laa wax. Boo ko xamul mooy loo xamante ni da nga koy takkal jour bi pour muy dugal.
Buñ ko ñaanalee mu am.
Dee ci boole bu neexee Yàlla, dégg nga? Bu fekkee dañ laa woo pour nga ñaan ci coupe bi, di nga ci mën dara?
Bu dee loolu mën naa cee ñaan ba mu dem demi final, waaye du jël coupe bi.
Yow yan ñaan rek nga war a ñaan ba Sénégal jël coupe bi ak li nga fi wax yépp? Man bi ma la gisee ma foog ni ko am xam-xam nga.
Yéen xam-xam fu muy nekk ci nit.
Kii moom bosam ci fit bi lañ ko dugal.
Lépp loo xam dama koy wax, damay wax dëgg.
Eh yow nice, demal yow ba CAN 2024 incha Allah. Non, suñu gaynde yi mérito ñu lii waay.
Ñoom ñëpp ay jàmbar lañu.
Eh yow nga baal ma de, waaye dugaluma la samay wax de.
Ah.
Ma ni nga baal ma, boole ma la ci samay wax. Sëriñ bi yow, Sénégal dina jël coupe bi?
Am na gàllankoor ba pare.
Ah déet waay, yow itam.
Am na gàllankoor ba pare.
Yow tamit da nga bëgg a wax ni Sénégal du jël coupe bi?
Maanaam dem ba final. Loolu moom am na gàllankoor ba pare.
Non, man sëriñ yi dama leen a bëgg. Damaa xam ne Sénégal demi-finale rek lañ ko xamee. Man damaa yaakaar ni yéen noonu ngeen koy seetee quoi, moo tax noonu ngeen koy gisee. Yow nga ni Sénégal du dem sax final.
Déedéet.
Léegi fu ñuy yem kon?
Man nañ am ñu dem ba demi final.
Yow demi-finale daal la la sa gars yi wan.
Bu ñu amee chance.
Ah.
Man nañ dem ba demi final.
Final nag?
Final moom xalaatuñ ko.
Ah waaye yow.
Loolu dana assuré loolu.
Ah ok. Yow Sadio Mané mën nay dóor penalty?
Mën na door.
Muy dóor touche tamit?
Mën na door.
Touche laa wax de.
Waaw.
Ok, pas de souci. Yàlla nañu Yàlla mooy xolu muñ. Sëriñ bi yow coupe bi mën nga ñu ko indil?
Waaw, xam nga réew mi dafa neexut a waxee.
Neexut kay.
Bu fekkoon ne ba ñu commencé di ut li ñuy wut, ñu ngi doon ñi ñu doon ñaanloo dem nañ amuñ ndam, gis ñoo xamante ni taxaw nañ ne ñoom mën nañ indi coupe bi, duñ leen oo laaj.
Loo bëgg ñu woo la? Waxal rek, buñ la yóbboo ngeen di coupe bi.
Condition bu leen neex na ñëw teg ko, man tegoo naa ko.
Maanaam?
Condition yi wàllu xaalis di ko ne maanaam suñ jëlee coupe bi sax ñu rey la.
Nga ne buñ ñëwee pour nga ñaanal leen jël coupe bi, mën nga leen a jox garantie, buñ ko jëlul ñu rey la.
Waaw, nangu naa man.
Eh waaye mbaa duñ la rey? Nga ni suñ la woowee nga jël coupe bi.
Ma ooyee ma jël coupe bi.
Coupe bi bu ko Sénégal jëlee, Macky Sall dina fal troisième mandat.
Aha. Yow nga ni Sénégal bu jëlee coupe bi Macky falu troisième mandat.
Li tax ma wax la looy mooy.
Déet, jaru ko. Yow looy waxati? Kaa bi critique na ba pare, bu ci yokk dara. Sonko. Troisième mandat de xalaatuma ko, xalaatuma ko. Te bëgg naa suñu joueurs yi gagné, bëgg naa Sénégal jël coupe bi. Ok, mooy yee ko fitna. Xoolal fitna ji nga yee fi mu toll nii. Gars yi, wax leen ma seen xalaat ci mbir mi dans les commentaires. Yow 2024 bul génnaat de.